Bismillahi irrahmani irrahimi. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Innani usu bil ilahi almuini min jamil asa wa kulli laini. Innani usu bil ilahi almuini min jamil asa wa kulli laini. Saarifal hilmati li rabbi taala rajiyan saxyahu bima maini.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi toog ci kanamu Cheikh Abdoul Fattah Mbacké, fas yéene ko barkeeloo ci moom tuuti rek ci ñaari laaj. Benn bi mu jëm ci parrain wu ñaari rakkaay muy Serigne Mohamed Mbacké, di koo xam ne ku sori la ci moom, waaye itam ku mu yàgga topp la. Ñu xam ne nag diggante bu ne fait marquant du ci ñàkk, te yu bari lay doon, waaye ñu delloo ko laaj bi moom xaj na am na li ko gën a jege ci li ko gën a marqué ci Serigne Mohamed. Ñu rebondir ci laaj boobu, wax ko nag léegi ndax parrainage biñ ko tudde moom Cheikh Abdoul Fattah, lan la gis ne moom la ci nit ñi war a jànge ci ay jikkoom, ci ay jàngaleem, ci lim fi bàyyi ngir nit ñi mën cee jariñu. Kon Cheikh Abdoul Fattah, ñaari question yooyu rek la ñuy barkeloo ci yow te bàyyi la Mbàkke.
Aouzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ma ngi leen gërëm bu baax ci seen liggéey bi ngeen di liggéey, muy liggéey boo xam ne li ci ëpp rek mooy dundal lislaam, wane jëf yi ñu baax ñi fi nekkoon. Li ngeen laaj nag mooy bis bi day bis boo nga xam ne bis cant la, sant Yàlla bi mu demee nii, ndax ba muy am boobu xatoon na lool, la fa taxawoon moom mu am loolee ñuy dox ba jamono ji ñu gis ne ka ko defar muy Cheikh Ahmadou Bamba am na ci ndam lu wér, ndax dem na ba duna sépp xam ne loolee mu daan bañ mooy di jara bañ, te it musa nangu mukk lu jara bañ. Loola ñu di ko sant Yàlla. Léegi ñu wàññi ko di ko tuddee ku toll na Sëriñ Mbàkke Mohamed, muy ku nga xam ne itam war nañ ko ko tuddee, ndax wane na ci ak dundam pas-pas ak dogu ci def lu baax, ci wax lu baax, sax ci ba xëy wuy ji boroomam, fekk ay maamam ak i baayam. Kon mel na ne lam doon def dëppoo na ak li fi Cheikh Ahmadou Bamba doon def ba lii fekk nu ci tey ji muy ak cant. Kon nag la fa loo xam ne sant Yàlla moo ci war. Moom ak dundam day li ci ëpp mooy jaamu Yàlla ak liggéey ak bañ lépp loo xam ne war na ko bañ. Moom itam dox na ci, wax na ci, bind na ci, ba tax na xam nañ ko ci di doon nit ku baax, nit ku gëm Sëriñ Tuuba, nit ku fonk lislaamam, te loolu la Sëriñ Tuuba bëggoon, moom la ay maam bi bëggoon, moom la Sëriñ Cheikh baayam bëggoon. Kon nag mooy itam wàcc na ni ngeen wàcc yéen ñi ba tuddee ko ko, mooy itam wàcc na, ndax dafa ni ma def lépp. Kon nag lii dañ koy sant Yàlla rek, di ko ko fàttalikoo te di ko ñaanal fa mu nekk, te am ci moom yaakaar lool, ndax fi mu ne day xem kenn ku ne xemmeem na sax nekk place am, ndax nekk fi barab di fa duñ def lu baax, Ba xëy wuyu sa borom te musula tarxis benn yoon, la fa loo xam ne ndam la, te loolu def na ko. Kon nag ma ngi leen gërëm bu baax, di leen sant bi nga xamante ne am ngeen initiative bii defe ko nii nga ko defee, muy parrainage bi. Yàlla na ko Yàlla sottal te bàyyi fi njaboot gi yëpp ak taalibe yi yëpp. Yàlla may leen jàmm ak bu tal ba roy la nga xam ne moom mi nekkoon na fi di ko def ba bàyyi ko ñun ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barikalla, jërëjëf sëriñ bi.